Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Alhamdulillahi ala ihsaani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinaani, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li shaani, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu addaa'i ila ridwani, fa salawatullahi wa salaamuhu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa ixwaani. Amma baad, mbokk jullit yi, gannaaw loolu, Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bis dafa dugg ci jàkkaam, minbar ba nga xam ne bu daan xutba aljuma wala mu am lu mu bëgg a wax ak saxaaba yi, fa la daan wéeru. Benn garabu tàndarma la amoon ci biir jàkka ji boo xam ne fa la daan wéeru bu bëggee wax ak ñoom, moo xam xutba aljuma la wala doonul sax xutba, mais am na lu mu bëgg a wax loo xam ne bëgg na ñëpp dégg. Mu amoon benn garabu tàndarmaam ci biir jàkka ji boo xam ne fa la daan wéeru. Mu am benn meer bu ne ko: "Yaa rasulallah, man de dama am sama benn doom boo xam ne menuisier la, day defar ay buntu, day defar ay taabul, mën naa defar sax minbar, maanaam fu imaam di taxaw di xutba, ndax mën naa koo wax mu defaral la benn?" Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di d'accord. Ba mu defaralee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ab minbar, te mooy fu muy taxaw di xutba, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di bàyyi garabu tàndarma ba mu daan wéeru, tàmbali di taxaw ca minbar bi ko soxna si waxoon. Première xutba bu mu njëkk a taxaw ci minbar ba mu daan xutba, ne garabu tàndarma bi dafa tàmbali di onk, di génnee benn son, mel ne ku am lu ko naqari, ndax ki daan wéeru ci moom, kooku mooy ki gën ci kaw suuf. Am na beneen barab, mu bàyyi boobu barab daal dem ci beneen, loolu metti ko. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wàcc, daal koy laal ci loxoom yu tedd ya, ne garab ba daal di noppi. Minbaram boobu nga xam ne nag fa la daan taxaw daan xutba, te soxna si ma la wax doomam moo ko defar, da ko def mu nekk ñetti escalier la ko def, nga xam ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam day teg benn pas, tegaat beneen, tegaat beneen ba mat ñett, mu soog a taxaw ca kaw, daal di tàmbalee wax, saxaaba yi di dégg. Benn bis dafa ñëw ci minbaram boobu, mu teg benn tànk, teg benn pas, daal ne amin, tegaat beneen pas, daal ne amin, tegaat beneen pas, daal ne amin. Saxaaba yi ñu ngi déglu, ñoom jaaxle ne yenent bi lan lay wax amin. Dugg na daal ci biir jàkka ji di yéeg fi muy xutba di wax amin, waxaat amin, waxaat amin ba mat trois fois. Ñoom jaaxle nañ ci lan la yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax amin. Biñ paree ni laaj ko ne ko: "Tey kat dañ laa gis bi nga ñëwee ci jàkka ji di yéeg ci sa minbar bi, wax nga amin ñetti yoon." Mu ne leen dafa am ku Jibril doon ñaan Yàlla. Jibril dafa am kum doon ñaan Yàlla naan kooku de moo tuskare, kooku de moo am safara rek, kooku daal baaxul, doonul ku baax. Loolu la Jibril doon wax naan kooku daal yal na torox, yal na tuskare. Loolu la Jibril doon wax, yenent bi naan ko amin. Saxaaba yi laaj yenent bi ne ko: "Kooku kan la?" Yenent bi ne leen ñett ñii la. Ki ci njëkk mooy koo xam ne weeru koor da ko fay fekk, nit ñi di julli, ñii di jàng alxuraan, ñii di woor, ñii di saraxe, moom muy nelaw ak di taxawaalu ba koor gi jeex, ni baal ñëpp te kenn baalu ko moom. Mu ne leen ku deuxième ki mooy koo xam ne dafa toog dégg ni tudd sama tur, dégg ni wax naan Muhammad te waxul sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne leen ku ñetteel ki mooy koo xam ne Yàlla da koo defal xéewal mu dund ak ay parents am ba ay parents am faatu te deful luy tax Yàlla gërëm ko, te deful luy tax mu dugg aljana. Yàlla dafa defal xéewal dëgg koo xam ne dafa fekkante ak ay waajuram, dafa judd fekk ay parents am di dund, mu jëm mag fekk leen ni dund, mu tàmbalee âgé, ñooñu di dund, di dund, di dund, nga xam ne fekkante na fekk ñoom temps bu gudd. Kooku yenent bi nee na bu nekkee foofu di xoole di sàggan, di xoole di sàggan ba ay waajuram faatu génn àdduna te deful luy tax Yàlla gërëm kooku moom bay boo na lem ay bagaasam dem toog te xam ne du gisaat ci àdduna. Xanaa Yàlla defal ko xéewal, waaye perte na loo xam ne bokk na ci li yenent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax amin. Bi Jibril naan kooku yàlla na torox, Bokk na ci li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan amin, koo xam ne fekk na fi ay waajuram sàggan ba ay waajuram faatu te deful luy tax Yàlla bëgg ko. Yàlla ci biir Alquranul Karim mi ngi ñuy présenté benn yonent bu tudd Yaxya. Biir présentation bi dafa bokk ci yi nga xam ne moom la Yàlla tudd bi mu koy présenté. Nee na nit la koo xam ne dafa baax lool ci ay waajuram, nit la koo xam ne dafa fonk papaam, dafa fonk yaayam. Mu ne Yaxya mii ma lay wax kat noonu la meloon, waaye nit la ku mënoon a jàng. Moo tax mu ne ko xudil kitaaba bi quwwa. Nit la woon koo xam ne ku nooy la, ku lewet la, doonul ku tàng, ku gaaw a mer. Moo tax mu ne wa xanaanan min ladunna. Waaye nit la woon ku ragal Yàlla. Yàlla nag nee na Yaxya moomu boole woon yii ma wax nii, xam nga lan laa ko mujj defal? Wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yub'athu hayya. Nee na Yaxya moomu jàmm rek lay am àdduna, dana dund ba dundam jeex, jàmm rek lay am ci àdduna. Mu ne bu duggee biir bàmmeel ba yawmal qiyaama di taxaw, jàmm rek lay am. Bu dekkee bañ war a àtte ba ñëpp dem, ñay dem safara dem safara, ñay dem aljana dem aljana, taxawaay boobu noonu yëpp Yaxya moomu jàmm rek lay am. Mu delluwaat ci même saar bi di présenté Isa. Isa bi ñu koy présenté dafa bokk ci li Yàlla waxaat, nee na Isa dafa baax ci waajuram, bu ko waajuram digalee day def, bu ko teree day bàyyi. Comportement moom ak ay waajuram dafa baax. Moom it borom bi dafa wax ne ci làmminu Isa mu ne wasalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayya. Moom it jàmm rek lay am. Bim ñëwee fii ci àdduna ba keroog dundam di jeex, jàmm lay am. Bu duggee ci biir bàmmeel wala moo xam fam ne, même bu dul bàmmeel fam ne, jàmm rek la fay am ba saa di taxaw. Bu saa taxawee ba keroog kay dugg aljana dugg aljana, kay dugg safara dugg safara, kooku jàmm rek lay am. La wax ne mooy ñetti jàmm yi nga xam ne moo wër dundug doomu aadama yépp. Nit mën na am jàmm fii ci àdduna, waaye ndakate narta am jàmm ci biir bàmmeel. Nit ki mën naa nekk fii ci ay tolof tolof, amul jàmm, waaye ndakate dencal nañ ko lu rëy, ma ngi koy xaar ci biir bàmmeel. Koo xam ne nag dafa bëgg nag xeetu dund yépp, dundu àdduna, dundu bàmmeel, dundu yomal qiyaama, lépp mu nekk ci jàmm, bokk na ci la koy maye nit koo xam ne dafa baax ci ay waajuram. Ay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yim yaroon nga xam ne moo leen yar, jàngal leen, bind boobu noonu dafa mujjoon mokk. Ñoom ñëpp baax ci seeni waajur, ñoom ñëpp li leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ci nit ni mu war a nekkee ak ay parents am, loolu noonu dafa mokkoon, ñoom ñëpp di ko appliquer. Saxaaba bu mag a mag bu ñuy wax Ousmane ibn Affan, nga xam ne ci saxaaba yi gën a mag la. Ousmane nee na man ba ma duggee ci lislaam ba ni may faatoo, wala ba ma duggee ci lislaam ba fii may wax ak yow nii, munuma laa melal sama yaay nu mel. Mu ne xaw ma nu mel, ndaxte ker sax damay jàpp munuma koo xool, ndaxte saa bu ma ko xoolee rek rus, ndaxte lim daj ci man, boo bëggee nangam mu jënd, boo soxlaa nangam mu wut, lépp lu la metti da ciy taxaw ba loola deñ, lépp lu la neex, lépp loo xam ne day lay kontaan loo, mi ngi dox pour jëm ci. Mu ne loolu tax na man ba tey ba ma duggee ci biir l'islam ba tey munuma laa melal sama yaay nu mel. Mu ne bu ma ko xoolee rek rus, bu ma ko xoolee rek rus. Beneen saxaabaa ngi noonu koo xam ne ci ñi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yar ci la bokk, tudd Xaarisa. Moom nee na man programme bi ma jël mooy man sama yaay ak toppatoowam bàyyiwuma ko kenn. Nee na bu xëyee moo koy peñe ba mu jekk, moo koy raxasal boppam, lépp moo koy def. Ndax li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne boo dundee ba faatu te say waajur nga dund ak ñoom te defoo luy tax nga dugg aljana, kooku noonu Yonent bi nee na amin, te Jibril mooy ñaan, Yonent bi mooy wax amin. Xam ne kii ñaan ak kii wax amin, ñoom ñaar ñëpp ñu foor lañ, ñoo gën a màgg ci mbindeef yi far. Moo tax nee na man sama yaay lu jëm ci toppatoo ko, mu ne man maa ko yor, loolu bàyyuma ko kenn, man maa ko yor, ndax rek bëgg Yàlla gërëm ma, bëgg Yàlla kontaan ci man, waaye tamit ma am jàmm fii ci àdduna, am jàmm ci biir bàmmeel, am jàmm bis buñ dekkee. Keneen ku naan Abdurahman ibni Samura, Abdurahman ibni Samura daa nettali, moom tamit ci saxaaba yi la bokk. Mu ne daal bis dafa mel na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis dafa ñëw ne dafa gént. Mu ne dañoo xëy suba toog, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg si ne dafa gént. Ni laaj ko ne ko yow loo gént? Mu ne daal man damaa gént nit koo xam ne ay fanam dafa jeex, Malaaka bi war a jël ruuwam, nga xam ne dafa war a faatu, dafa war a jeexal, ñëw di jël ruuwam. Mu ne ma gis benn jëmm, benn waay ñëw dàq, ñëw ne malaaka bi: xaaral, kii bàyyi ko mu dundaat fi ab diir, bàyyi ko mu nekkaat. Mu ne ni laaj Yonent bi ne ko: mais kooku kan la? Mu ne baax ci say waajur, sa waajur bu la waxee nga def, bu la teree nga bàyyi, kuy toppatoo ay waajuram, kuy raxasal ay waajuram ay maanaam boppam, di ko toppatoo, di ko jox bu soxlaa nangam, yu sew sewaan yi nga xam ne kenn ku ci nekk xamal nga ko sa bopp. Mu ne yooyu la Yàlla boole daat koy def mu nekk ab jëmm, moo ñëw di wax malakul mawti naan ko kii bàyyi ko mu dundaat ci ab diir, ndaxte dafa baax ci ay waajuram. Alimaamu Zuhri nee na am na koo xam ne Alxasan ibn Ali la tudd, kooku tamit ci ñi saxaaba yi yar ci la bokk. Nee na man moom li ma munul mooy bokk ak sama yaay di lekk wala sama papa di lekk. Mu ne man loolu laa munul, munumaa bokk ak moom di lekk, ndaxte nee na daa am lu may bañ. Man damay bañ ñi toog ci bool bi mu am lum gis dem ba koy jël, far ma jël ko man. Mu am lum gis dem ba koy jël, mu am lum soxlaa jël, am lum soxlaa dagg dem ba koy laal, man ma laal ko, ma jël ko, fekk moom ndakate bëggoon na ko. Mu ne looloo tax ngir bañ mu am dara lu koy metti wala mu bëggoon dara ma far ko jël, looloo tax man mënumaa bokk ak moom di lekk. Bokk jullit ñi, nit a ngi nii koo xam ne ab imaam la, ci biir jàkkaam la nekk, julli ba noppi bisu àjjuma bëgg a dem, benn gannaaw daat koy dab ci yoon wi ne ko kat ñun kat dañ fee am mbokk bu faatu te amuñ fi benn imaam, bëggoon nañ nga taxawul ñu ko, ni sang ko, buñ noppee ni jullee ko, nga waxaale ko mbooloo mi ni fekkee ko. Imaam bi ne ko amul problème, loolu mën naa koo xaar. Imaam bi bi ñuy sang waay ji mi ngi gis ci moom, gis ki ñuy sang dafa leer, xaru kanam baa ngi leer, mu mel ne kuy muuñ. Nee na mu taxawu loolu ni sang ko ba noppi, ni jullee ko ba noppi, mu woo garant bi, woo ko ne ko yow kii yaa kii lu ngeen bokk? Mu ne ko kii kat sama mag la. Mu ne ko kii xanaa dafa am jaamu Yàlla bu muy def bu kenn xamul. Mu ne ko kii li ma gis nii ci moom dafa mel ne ci waa aljana la bokk de, melokaan yi ma gis biñ koy sang ba niñ koy jullee, kii dafa mel ne ci waa aljana la bokk. Mu ne ko ah kii de mook ñu ne yem rek, mboolem lu ñuy def ci ay jaamu Yàlla da koy def. Ne ko ah benn mbir daal laa xam ne fonk na ko, mooy fonk na yaayam. Mu ne yaayam daal laa xam ne fonk na ko lool, ni mel ci yaayam ñun ñi ñëpp kenn melu ko. Yaayam li muy kontaan di faral di ko ñaanal, yal na la Yàlla may nangam, yal na la Yàlla may nangam, kontaan naa ci yow nangam ak nangam. Mu ne loolu bon gis naa ne lim ci am ñun ñi ñëpp amuñ. Imam bi ne ko loolu la, looloo ko may lii tey. Gis ngeen borom alal, borom xam-xam yi, borom xam-xam yi jàng lislaam, borom xam-xam yi jàng aada, mboolem ñi am xel ñëpp tegal nañ seen bët loo xam ne aaju woowul ni koy bind ci téere. Ñëpp tegal nañ seen bët ne ñi baaxoon ci seeni waajur démb, Yàlla daf leen di teral fii ci àdduna, neex yéen neex neex yi di leen xaar ci biir bàmmeel, buñ jekkee yowmal qiyaama mu gën a neex. Loolu aajoowul ni koy bind ci benn téere, borom xam-xam ñëpp a ci dëpp, ñëpp a ko xam, ñëpp xam nañ ko. Am na borom xam-xam bu siiw a siiw boo xam ne mi ngi dund, yal na Yàlla guddal fanam, fii ci Sénégal gii la dëkk, docteur Ahmad Lo la tudd. Dafa bind benn téereem di wax jaar-jaaram, fan la aw, fan la juddoo, fan la jàngee, ba nim jeexalee. Kenn ku ci nekk ak la ko yéem ci téereem boobu, kenn ku ci nekk ak li ko marqué ci dunduk docteur Ahmed Lo moomu. Mais man li ma gën a marqué ci biir téere bi, wax ji mu wax ne booba xale bu ndaw la, nee na ma nga ca daara ja, nee na mu ne bu yaayam musaane feebar, mu ne moo daan tëdd ca kaw lal ba, mu ne booba noonu loxo bu tuuti la yor, mu ne lim jot a xam ci ay askar ak i ñaan, nee na mu koy jàng di raay xaru kanamu yaay ji, di ko raay muy laal bopp bi, nee na muy koy delloo si waat ci kanam bi. Nit ku mel noonu kii ba àdduna di jeex, xamal ne lu amagul ci teranga daa ñëwagul, waaye faw rek dana ñëw. Kenn du baax mukk ci say waajur di ko rëccu. Ña baaxoon ci seen ñi ngay gis fii tey nii nekk ci jàmm ñëpp, di noos ñëpp, ñi yor xam-xam, ñi yor alal ñëpp, mooy ñi nga xam ne boo arrière ci ginnaaw tuuti, boo laajtee mag ñi ko fekkee, mooy ñi baaxoon ci seeni parents. Ñi ngi gis ni sonn ci àdduna ñëpp, boo laajtee mag ñi nekk ci ginnaaw, mooy ñi dëngoon, mooy ñi daan def nangam, bu leen waxee nangam def ko, mu ne déedéet defuma ko, nangam kii mu mer, ñëpp mooy ñooñu. Yàlla dafa nettali ci suratul Kahf, mu ne dafa am Jëmm ju naan Muusa, ab yenent bu naan Muusa bu ànd ak beneen yenent bu naan Xadir. Ñoom ñaar dañoo romb ba dañoo dox ba romb benn xale. Xadir daal di rey xale bi. Muusa jaaxle ne ko: yow xale bu ndaw nga romb ko, defu la dara, waxu la dara, nga naan danga koy rey. Xadir ne ko: man danaa la expliquer. Biñ yendoo bañ war a tàqali ko ba war a dem, Xadir ne ko: gis nga kii ma rey nii, ay parents wam dañoo baax, te moom bis bu guddee fan tuuti dafa nar a dëng, narta baax, te kon dina sonal ay parents. Moo tax ma jot ndigal ne kii dama koo war a rey. Boroom xam-xam yi ne képp ku nar a dëng ci ay waajuram, képp ku nar a fontoo ay waajuram, kooku moom du gudd fan. Moo tax kooku di ànd ak moom tukki sax nag wóorul moom. Lang ak moom waxtaan, def ko xarit, di wéetu kooku sax wóorul, ndaxte kooku saa su ne rek moom toroxalam mën naa ñëw, saa su ne rek moom mbugalam mën naa ñëw moom kooku. Ab xale bu romb rek rey ko, te leen a tax ni rey ko mooy bu guddee fan day sonal ay parents. Moo tax li gën a gaaw ci gàttal fanu nit nga teel a faatu moom dem abale mooy nit ku nar a sonal ay waajuram. Nit ku nar a sonal ay waajuram, kooku moom dañ lay teel a effacé, nga teel a faatu, daal dem armée la toog xaar ñi baax seen waajur dund ñoom ba àdduna jeex, bu ko defee ni ñëw fekk la. Nit dafa nettali ne dafa am benn xale boo xam ne dafa juddu gis ne waajuram benn bët bi baaxul, yaayam la gis ne benn bët bi baaxul, beneen bët bi moom mi ngi xoole normal, waaye nag beneen bët ba baaxul. Mu tàmbali di dem école ak dem ak a ñëw. Waa école ba dañ koy ñaawal di ko wax naan ko: yow sa yaay dafa piita, yow sa yaay benn bët bi mooy xoole, beneen bët bi xoolewul. Loolu dem ba metti. Xam ngeen rek xale yi ñoom seeni tooñ moom du jeex. Loolu dem ba metti ko. Bi mu ko mettee mu yàkkamti lool jàng ba am bac wala am diplôme boo xam ne dina tax mu génn ci école bi, dina tax mu génn koñ bi, génn dëkk bi, dem beneen dëkk jàngee ji fa pour mën a sori yaayam, dem foo xam ne kenn du ko xam, kenn du ko mën a ñaawal. Ndaxte xale yépp yi bokkal classe yépp ñu ngi koy tooñ naan ko: yow sa yaay bët bi nangam, yow sa yaay bët bi nangam. Loolu metti ko. Mu gaaw ba mu yeggee ci diplôme boobu nga xam ne dafay génn école boobu noonu, daal di war a dem beneen dëkk. Mu kontaan lool, sawar ci lool, daal di ne fes nag, daal di dem. Ba mu demee sant na Yàlla lool, daal ne ndax ma bañ a gisati sama yaay ci àdduna. Te waxtu wi muy def lool de, nee nañ yaayam ni mu ko bëggee woon, ni mu amee ñeewantal ci moom, daraan wàcc sax ñëw ca kër ga, yaayam bu koy laaj mbaa sonnoo tey, naka mu naka jàng bi, da ngay gis ne day ci moom daal du bëgg a wax ak yaayam, du bëgg a sawar dara ci lu jëm ci affaire yaayam, ndaxte nee na yaayam benn bët bi dafa gisul. Mu dem dëkk ba mu nekk, toog fa di jàng, du ñëw vacances, du ñëw dara. Yaayam di ko wër, di ko wër, di ko wër, di ko wër, di ko wër ba xam ne mi ngi barab sàngam. Yaayam ñëw fa, ba mu xamee ne kii yaayam la, mu jóge fa daal demaat beneen dëkk, lépp rek ngir bañ koo gis. Yaay ji di ko topp, di ko topp, fu mu xamee ne yaay ji ñëw na rek ba xam na këram, bu ko defee mu changé, daal dem, daal di tuxu ji, daal dem nekk ji feneen. Yaay ji di muñ loolu rek. Yaay ji bi mu demee ba di toll ci di bëgg génn àdduna, ci la bind ab lettre ne leen: lettre bi bu ko kenn daj, bis bu ma faatoo woo leen sama doom, ma nga ca barab sàngam, ba mu ñëw ngeen jox ko lettre bi, ne ko na ko daj, mais bu ko kenn daj, moom na ko daj. Yaay ji daal di faatu. Bi mu faatoo, waa ji ni wax ko ko ne ko: yow kat sa yaay dafa faatu. Bi ñu ko waxee rek mu kontaan ne béréb jug pour xoole ji yaayam ndax bàyyi na fa alal wala bàyyi na fa xaalis boo xam ne moom après moom dina ko mën a jël. Kontaan loolu, daal di sawar, daal di jëm foofu. Ba mu demee ba agsi foofu, ñu ne ko kat ab lettre yi ne boo xam ne yow la ko fa bàyyi. Moom xaalis la ko yaakaar, mi ngi sawar lool di wax naan nañ ko jox lettre bi, ndaxte moom pour moom xaalis moo ne ci biir. Mu tijji xool, yaay ji di ko wax ne ko: yow di sàngam, li tax nga bàyyi ma mere ma mooy ni sama bët bi mel, te bët bi kat li nga xam ne moo ko waral bugguma la ko woon a wax, ndaxte bu ma la ko waxee mën na laa gaañ ci sa àdduna. Waaye li ko waral mooy ba ngay nekk xale, bis da ngaa yor bant di ci fo ba mu dugg sama biir bët ba nga luqi ma, looloo ko waral. Nga xam ne li waral bëtu yaayam yàqu moom la. Moom bari na tey nit ku yaayam di sooxaale ab feebar, nit ku yaayam di sooxaale benn biir boo xam ne moom moo ko waral, mais nag kenn da ko waxul nag moom la, waaye ndekete kenn wax ko ko. Ku mel noonu boo ko yërëmul, boo ko toppatoowul, lim lay wax boo ko deful, Lim lay tere boo ko bàyyiwul, xamal ne boo guddee fan tuuti loola di nga ko gis. Te nag li gën a bari sax mooy sa gudd fan nag dañ koy xoolaat, ndaxte boo watul lee ma wax léegi loolaa lay dal. Waaye boo guddee fan tuuti, Yàlla dina la may ay doom yu mel na yow, nga xam ne ni nga defoon noonu leen lay def. Waaye tamit di nga dund ci sa biir àdduna lu méttee métti loo xam ne doo xam foo koy waxee ji. Li jaadu ci ab jullit, saa bu déggee ab waaraat, saa bu déggee lu koy jariñ, surtout ci tomb bii, mooy nag mu changer comportement, changer jikko, dem sukkal ay waajuram, sukkal papaam, sukkal yaayam, ne li jot a weesu man lay rëcc, waaye lii ñëwaat lépp damaa fas yéene baax. Lii ñëwaat lépp, lépp lu ngeen bëgg ci lay nekk, lépp lu ngeen tere loola noonu dama koy bàyyi. Toppatoo waajuram bu baax a baax, même boo yorul dara sax loo joxe, boo mënul sax dara sax loo def, mais wax ju neex xanaa ku ne mën na ko, wax ju neex xanaa ku ne mën na ko. Bàyyil xel yu sew sewaan yi ngay xeeb ci sa yaay soxla dara nga gaaw a dem jëli, sa yaay bëgg ku ko bësal ay tànkam nga ñëw bës dem jëndi, xaaral xasal ko boppam, nangam ak nangam, yu sew sewaan yooyu noonu ngay xeeb, nit am na ci ngërëmul Yàlla ba tàyyi. Mais yu sew sewaan yi ngay xeeb yooyu noonu ngay xeeb, Yàlla mere na ci nit ba tàyyi, Yàlla jéppi na ci nit ba tàyyi. Fexe leen ba bu lii di jeex, diir bi nekkee fii di jàng, fexe leen ba buy jeex kenn ku ci nekk bu demee nam mel ak yaayam da koy soppi. Bu dee dafa baaxoon day gën a baax, bu dee dafa amoon yenn yoo xam ne sàggoonoon na ci mu fas yéene ci génn ba set wicc, ndax mën a gudd fan fii ci àdduna, waaye tamit mën a am jàmm fii ci àdduna, mën a am jàmm ci biir bàmmeel, mën a am jàmm yowmal xiyaama. Yàlla nañu ko Yàlla may, Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp, xam ak jëfe. Allahuma salli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa nabiyika Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qumu ila salatikum rahimakum Allah.
Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.